Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 4 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weer octobre ci atum 2023. 4 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma defal njaboot gu baax gu bàyyi ko fi yow, yow yaay aji nangu ñaan. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nit ki kem ni diineem toll ci lañu koy nattu. Bu fekkee diineem dafa dëgër, ay nattoom day tar. Bu fekkee diineem dafa doyadi, maanaam dafa woyof, ay nattoom kem ni diineem toll rek lañu ko ciy nattu. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yubtala rajulu ala xasabi diini, fa in kaana diinuhu sulban istadda balaa'u, wa in kaana fi diinihi riqatun ibtuliya ala xasabi diini. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 45 simili. Tisbaar 13h19, benn waxtu yu tegal 19 simili. Tàkkusaan 16h19, 4 waxtu yu tegal 19 simili. Timis 18h46, 6 waxtu yu tegal 46 simili. Gee 19h57, 7 waxtu yu tegal 57 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, 7 waxtu, di so 18h42, 6 waxtu yu tegal 42 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.